Te li Sénégalais yëpp di xaar te muy yoon di ko xaar ci Macky Sall, moom àdduwu ci. Sénégalais yëpp li ñuy xaar ci Macky Sall mooy mu ñëw ne leen: maa ngi leen di gërëm, di leen sant, defal ngeen ma loo xam ne mënuma koo fay kenn. Ndax nekk président de la République ci génération di nga gis génération lëm, kenn moo ci am chance nekk président de la République. Ngeen may ma ko benn yoon, mayaat ma ko beneen yoon, malgré samay wax waxeet, malgré jaay doole gi, malgré résultat yu néew yi, malgré chômage bi, malgré ndóol bi, malgré ngeen mayaat ma beneen. Te constitution bi ne kenn mënul toftal lu weesu ñaari mandat. Kon maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Bu soobee Yàlla, février 2024 sama mandat jeex, ma organiser élection ci ni mu gën a rafete, yemale ñépp, Sénégalais yi seet ku leen doy ñu tànn ko, ma dem continuer sama dund tranquillement. Ndax nag président de la République nag binduñu ko ci jëw nit ne da nga koy dund ba ilaa yow mi dinde. Te waxuma sax démocratie Europe yeeg yooyu, mais fii Afrique, barki démb la Tanja wala kii Niger la pare ñaareelu mandaam joxe. Gana moom dañ ko mujj miin, keneen ak keneen. Keroog rek ñu ngi dégg Adama Barrow naan bu pare naa ci sa mandat, bu jeexee léegi lii lay defi. Moom élection am des na, mais dafa teel a wax Gambien yi. Loolu la Sénégalais yi di xaar ci Macky Sall. Bu ko defee nag tey, bu ko defoon, Sénégalais yëpp ne ko: oui monsieur le président. Ak lu mu mënoon def, dinañ ne comme fexe na ba lii jeex ci jàmm, nañ ko rusee loolu. Nit ñi doxal 10 mois yi, jàmm am, li mu am li ko dese ci ay chantier mu yeggali ko su ko mënee, def li mu war a def, dem yoonam. Lii nag suñ ci waxul te du lu ñuy régler ji ci biir dialogue ba, parce que dialogue bi piège la moo ne ci biir, mais loo xam ne la moom digganteem ak sénégalais yépp la, mu war koo wax tey. Ensuite ñaareel bi mooy woote woon na fi dialogue 2016, bu ngeen fàttali ko, ñu jóge woon ci élection, ci référendum bi 2016. Bu leen fàttali ni référendum bi la ne woon ñaari mandat lay def, buñ ko mayee deuxième mandat du def beneen. Moo ko waxoon fii, ñëpp dégg ko, vidéo yaa ngi fi, cassette yaa ngi fi, moo ko waxoon. Waaye bañ ci génnee, bokk na ci poñ yi nga xam ne mi ngi woon ci référendum bi, mooy dafa bëgg a wàññi mandat am, jëlee ko ci 7 at, andi ko ci 5 at. Sénégalais yi voté à 62%, téeméer boo jël 62 ne ko d'accord nañu nga wàññi sa mandat, jëlee ko 7 ans, andi ko 5 ans. Loolu moo ne woon poñ bi gën a fës ci référendum boobu. Mu yolle ko waat dem conseil constitutionnel ne leen: ah, sénégalais di ne nañ d'accord nañ pour ma wàññi sa mandat, man bëgg naa ko wàññi, waaye yéen lu ngeen ci xalaat? Ñooñu it soba soba sob waane ba ne ko sénégalais li wax baaxut, yow li nga wax baaxut, sa mandat foofu nga maintenir ko 7 ans. Waaye ñun ñëpp xam nañ ni mu demee. Conseil constitutionnel moo leen di wax li ñuy def rek. Kon dialogue boobu fan la mujje? Ci wax waxeet. Ñaareelu dialogue bi mi ngi door 2019, jeex juillet 2021. Ma wax ni dialogue boobu lan la ci, lan moo ci soqeeku woon ci ay résultats. Bi ci njëkk mooy parrainage. Ñoom ñi bokk ci nguur gi lànk ne ñoom duñu laal parrainage. Tey nee na day waxtaan parrainage. Dinaa leen wax li tax mu wax ko. Ñaareel bi, te loolu Union européenne, Cour de justice de CEDEAO, ñëpp ne woon nañ ko parrainage bi baaxul, jëlee ko fi. Mu lànk ne du ko fi jëlee. Ñaareel bi mooy li ñuy wax bulletin unique, nga xam ne daf ñoo war a sakkanal bu baax suñu koom. Balaa ngay def 100 bulletin, nga def benn bulletin rek boo xam ne kii ñëw day gis candidat bi ci kaw, bii tegu, bii tegu, bi tegu, mu seet ku ko intéressé, mu xoos foofu daal di dugal. Ñoom ñu ne ñoo lànk, waa pouvoir bi. Ñu ne léegi parti politique yi naka la ñuy doxee, fan la ñuy jëlee seen alal? Ndax li ñuy bañ mooy ay nit jóge bitim réew di ñëw joxe xaalis wala ñuy luubal xaalisu réew mi pour dem defi politique. Mu am lu ñu waxtaanoon ba déggoo ko ci ni ñu war a doxalee loolu, ba tey jii respecté wuñu ko. Ñu ne it fichier électoral bi nga xam ne moom la ñu bokk ñun ñëpp, xanaa kay Bu ñu naree dem sëgg bëre maag yow, war naa xam règle bëre bi lan la, yow nga xam règle bëre bi lan la. Mais su dee yow rek yaa xam règle bëre bi, man xaw ma ko, bu ñu demee njaaxum am. Kon ñu ne képp kuy parti politique ak mouvement citoyen, société civile boog, war ngaa mun a accéder au fichier. Mu ne d'accord na. Ñu ne ko kon yaay jël décret bi war a tax ñi def loolu. Ba tey jii Macky Sall jëlul décret boobu. 2019 ba léegi jëlul décret boobu. Nee na léegi nañ ñëw dialogue. Ñu ne léegi dañuy ut benn kuréel goo xam ne dafay am autonomie am, indépendance am, pour mun a organiser élection yi, parce que xam nañ ni Sénat ak li fa nekk. Ñoom ñu daal di lànk ne loolu du fi amee. Ñu ne ko léegi loi yi nga créé di topp opposants yi, di leen tëj, ku noyyi sax nga dem tëj, loi yooyu il faut ñu xoolaat ko, parce que li mu mën a andi ci réew mi bëri na ci fitna. Mu lànk ne loolu du ci laal. Ñu ne léegi pour jàmm am ci géewu politique bi, il faut que li nga xam ne moom la ñu dugal ci constitution bi 2010 2017, te moom moo ko ci dugal, mooy ku ñu condamné, même su dee ñett wala ñu def la amende bu ëpp 300 000 su ma juumul, dootoo mun a nekk candidat. Loolu amul woon ba 2017, Macky Sall moo ko dugal fii ci réew mi, musuta am. Ñu ne ko lii mooy problème bi yépp, li nga bëgg a yóbbu assemblée naan amnistie ak yeneen ak yeneen, lii moo ko gën. Nañu delloo si loi bi fu mu nekkoon avant 2017. Te am na proposition de loi boo xam ne tey am na ay députés yu ko déposé ci table Assemblée nationale. Suñu bëggoon régler problème mu éligibilité yépp, fii lañ koy régler, fii mu jeex tàkk. Mu ne moo lànk du ko def. Kon ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mun naa ko lim. Waaye dialogue yi fi musa am yépp, nga xam ne bu ci mujjee def nañ ci lu ëpp 1 milliard ci alal. Xam ngeen lan la juróon? Bi ci njëkk mooy ñu dàq élection locale yi. Ñaareel bi mooy parrainage bi pour élection locale yi, maire yeeg président conseil départementaux yi, ñu éliminer ko. Ñetteel bi mooy léegi bu ñuy fal maire ak président conseil départemental, dañ koy fal directement. Bu njëkk ba dañ ko doon fal, dañuy fal conseil bi, conseil bi daje seen biir daal di fal maire bi. Lii de mooy résultat dialogue Macky Sall yi. Ma wax nag ni Macky Sall dafa jàpp ni pour mu dialogue ak nit, faw rek mu téye la ba pare. Dafa am loo xam ne gor mënu koo nangu. Dama lay jekku téye la, neel nag ñëwal, ñëwal ma ni ñëwal négocier. Soo ñëwul, sa yaay aye bu yàkkee may la xooñ. Mooy wax Macky Sall ni ñun de suñu yaay mooy le peuple sénégalais. Ñun suñu yaay mooy le peuple sénégalais, te am na lu ëpp xooñ. Dafa am wax joo xam ne sax du waxu kilifa en réalité, mais jàpp na ni ci géewu politique bi, opposition bi surtout, am na ñoo xam ne seen problème yépp mooy parrainage, ndax parrainage du métti la. Mu ne kon ñooñu naa leen ne ñëw leen, su ngeen ñëwee dinaa waxtaan ak yéen ci parrainage, parce que jàpp na ni ñooñu foofu la leen jàppee, foofu la amee poñ ci ñoom. Mu jàpp ni am na ñoo xam ne tey ils sont pas éligibles ci ay pexeem moom donc ñooñu it il faut mu am lu ma leen sexal ñu ñëw.